Ak yeddoo limbile woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحاج الأمين سيدنا شفينا الكريم خير كل خلق أحمد عليه سل ثم سلم سرمدا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bii nga xam ne jàmbaar ja nangu woon lu ko dal ci diina, nangu fitna te dara warulu ko lu dul xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yéene jim am tax na lépp sosu ci la mu wax ne: wa hubba xayru xalq fi tamaadi, wa hubba ali wa sahbi wa hubba kulli muslimin mutiix. Bëgg gëm bëgg nabi la Mustafa muy cëslaay la tax mu bëgg ñoñam ak àndalooram ak xeeti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gépp.
Aleykum salaam.
Liggéey boobu mu jóg doon sababoon te 5 septembre 1895, dara waralu ko doon lu tux wone ne diinul kitaabul Mustafa la xayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Gëm gum gëm ak bëgg a xamale ne dara du gën li nga xam ne sunu borom wàcce na ko ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam di lislaam. Tawfiixi jaam yépp, saa borom andi ko, dëxëñ ko ci alquran al karim, mu bëgg a dimbale jaami ca xam ne ku tënku ci Mustafa andi doo loru, doo lore. Bés bii di bésub lislaam, lislaam na ko wàccul benn mbindaafoon ku Yàlla bind. Moo tax comité bi saytu di yaatal ak di dalal ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak fu mu xeetoo ak fu mu doyloo wasilaam lu koy womati Moustapha, di dalal délégation yi nga xam ne ñu ngi jógee ci gox yi yépp te ñu bokk benn gëm fa Yàlla, doyloo Moustapha alayhi salaatu wasalaam, di dëggal sunnat Moustapha. Tey ji nag ëtt bi nga xam ne moom lañ ubbi di ko dalal ak Seydina Limaamullaahi, nga xam ne taalibe bu am dégg déglu na, béggee na sëñ Abdoulaye Thiaw ci nangu ak bëgg li Yàlla def ci Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla mi nga xam ne dara teewu ko ca lum sàmm du ruur. Ñu ngi dagaan ci kàttanu Yàlla, baaxi nabil Moustapha ak darajay bis bii ak liggéey Cheikhul Khadim, na saa borom yokk ko wér, na saa borom guddal fanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lépp lu mu bëgg a dëggal ci laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah salaam ci yërmande ak baaxam, kattanal ko ba rafal ko ridwanullahi akbar. Ñu ngi dalal fii ci délégation bi fi ñëw tey, jógee ci ku tedd ki joogu ñu tudd sëñ Alioune Laay, mu ngi fi. Seydina Laay tamit yegg si na, ànd ak maam Alioune Sène bu Malika ak Seydina Alioune Laay ak seen mbokk taalibe sëñ Moustapha Laay, nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog moom fii, mu teewlu waxtaan wi, fas yéene incha Allah ànd koog ñun ñu dalal suñ mbokk yi nga xam ne ku ne xam na ne waa kër Xaadim Rasuul seeni mbokk, waa kër Limaamu Laay seen mbokk mooy waa kër Cheikhul Xadim, waa kër Cheikhul Xadim seen mbokk waa kër Seydina Limaamu Laay. Kon sëriñ si, seen kër ngeen dikk, seen ëtt ngeen dugg.
Du ngeen fi gan, gàng ngeen fi. Xanaa dalal sax ci waxin, waaye yéen a war a dalal ñépp. Ñu bëgg nuyu leen, ziyaare leen, ndokke leen ci bis bi, ca lépp lu ngeen fi fas ca Yàlla mun na ko, tëlewul dara ci baax yi ki nga xam ne jëral na ko lépp, muy Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dara jaay jëmb ji ko jox lépp ba doon na ko zaahiran baatinan di Xaadimu Rasul. Saa borom yal nañu boole nangul suñuy ñaan.
Amiin ya rabbal alamin.
Sëy naa leen yëg si nga ci jàmm. Ma bëggoon laa laaj sa xalaat ci bés bii di bésub lislaam. Yàlla may la tawfiq, sa waajuru tedd boobu nekk ci xidmatu rasulillahi ci ëttu Moustapha, nga ànd ci ak moom ba teewal ko. Mu ngi lay nuyu te di la siyaare, ca di la laaj say xalaat ci bés bii nga xam ne mooy bés bi Sëriñ Tuubaa bindoon Asiiru. Ngeen ñëw fekkee ko, ànd ci ak délégation bu dugg bu yaatu, di sunuy mbokk, di sunuy lépp, ñu bokk ko. Kon Seydou, ñu ngi lay dalal jàmm te di la ñaan nga nuyoog mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yépp ñu lay déglu ci biir réew mi ak bitim réew, ngir lépp lu ñu waxtaanee fii, ka toog ci Australie wala aw Europe wala mu nekk Asia wala mu nekk fii ci Laayeen wala mu dem fee ca Fatick, na mu koy déglu ak ni muy jàkkaarloog yéen, mooy ni mu mel ne mu ngeen a ngi bokk ak moom ëtt. Kon àdduna leen di déglu, fas yéene taataan ci yéen ba gën a dollee ko fa Yàlla. Bismillah.
Auzu billahi samiil alim mina shaytaan alayni rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastahinuhu wa nastaghfiruhu wa nu'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya. Wa ashhadu an la
Taarix ba mooy 1310 at ak yettoo limbe woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi.